Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw, moom rekk a sañ, moom rekk a gaw, mbindeef yi Yàllay sun borom. Aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam, sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum.
Nanu maase sant ko, bàkk ko, màggal ko, booleeg bëgg ko, sellal ko, gëm ko te jokku ko. Ab jam dafay nangul borom, moo doy te wor, moo mante sañ, mooy bijjiwu aw ay mu jañ, li mu xas dogal loole du dañ.
Alhamdulillahi waliyi salihin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilalamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nu xam ne noo ngi ci shahru Shaaban, ñu koy wax baraxlu. Weer la woo xam ne weer wu màgg la, war nañ ci am ay taxawaay yoo xam ne dañ ciy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nu mu doon dunde weer wi, mook ay saxaabaam ak ñi toppoon ci ñoom ci ak njub. Taxawaay bu njëkk bi jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam léeg-léeg daf daan woor ba ñu ne xanaa du dog, waaye léeg-léeg itam mu dog gëj a woor bañ ne xanaa du woor. Waaye mu ne gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu matal wenn weer woo xam ne da koy woor ba mu mat bu dul Ramadan. Waaye nag nee na gisuma ko itam nag mu ëpp lu muy woor ci weneen weer wudul Ramadan ci li muy weer woor ci weeru baraxlu, weeru Shaabaan wi lim ci daan woor ni muy baree daawu ko woor ci weneen weer bu bokkul ak moom, donte nag daawu ko woor lépp. Jële nañ ci Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhuma. Usaama mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko laajoon ne ko man de gisuma la ngay woor ci yeneen weer yi lu toll ne li ngay woor ci weer wii di Shaabaan di baraxlu. Ne mu ne ma weer wii di baraxlu day weer woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, seen xel sax du ci nekk, ndax buñ jógee ci weeru rajab seen xel yépp ci koor gi lañ koy teg, koor gaa ngi ñëw ak des na nangami fan ak ba weer wi ñu nekk moom ci boppam nee na duñ ci bàyyi xel. Te nee na weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi ci at mi, li ñu jëfoon ci at mi lépp ci lañ koy yëkkati yóbbu ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne man nag dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf di ko yóbbu ci Yàlla mu fekk ma ma woor. Taxawaayu ñaareel bi jële nañ ci Ibnu Rajab rahimahullah, mu ne jaamu Yàlla coobarewu la ca gën mooy mu jege ak farata, jiitu ko wala mu topp ca. Mu ne woor ci weer wii di baraxlu nga woor ci dafay yor wàccuwaayu julli yi ngay julli bala ngaa julli julli farata. Masalan bala ngaa julli tisbaar rakka yooyu ngay jiital, boo jullee ba noppi itam rakka yooyu nga ciy teg, atte boobu rakka yi am ndax sës giñ sës ci farata, nee na atte boobu la koor gi ñuy woor ci Shaabaan ci baraxlu mel, ndax moom it sës gim sës ci Ramadaan. Ndax jaamu Yàlla boo ko jiitalee ak jaamu Yàlla lu ca manqué loolu da koy mottali. Ni nga xamee ne rakkay naafila yooyu ngay jiital ak yi nga ciy teg lu manqué ci farata ji naafila googu da koy mottali. Waaye woor gi ngay woor ci weeru baraxlu itam lu manqué ci weeru koor wu mag bi, loolu suñu borom tabaraka wa taala daf ko ci mottali. Moo tax kon naafila yu sës ak farata du mën a yem ak naafila yoo xam ne dafa sore ak farata.
Taxawaayu ñetteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne weer wii nit ñi dañ koy sàggane, dañ koy bàyyi ñaar duñ ko seetlu, ba sax wol tur bi ko wolof tudde sax xaw naa nuuru loolu baraxlu. Dafa mel ne dafa dox ci ab diggante rajab ak ramadan rek mu jaar fa jàll. Loolu day tegtale sopp gu ñu sopp dundal waxtu yoo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan ci jaamu yàlla. Moo tax ñu bari ci ñi jiitu woon ci lislaam dañ daan dundal waxtu wi nekk diggante timis ak gee, dañ ko daan dundal ci ay naafila. Ñu ne day waxtu woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan. Naka noonu moo tax ñu sopp itam di tudd yàlla ci ab marché. Xam ngeen ne marché coow la bari na fa lool, néew na luñ fay tudd yàlla lool. Kon soo fa tuddee yàlla, tudd nga yàlla ci barab boo xam ne càggante am na fa. Tudd nga yàlla itam ci biir nit ñoo xam ne sàggan nañu, dañuy mel ne dañoo fa xaw a fàtte sax diine ndax nekk ci àdduna. Kon waxtu woo xam ne nit ñi dañ fa sàggan ci jaamu yàlla, soo fa jaamoo yàlla, jaamu yàlla ga day màgg lool. Ndax njariñ ya muy am mooy nit ñi duñ ca bàyyi xel. Xam nga ki nekk ci marché bi tudd yàlla, kenn foogeewu ko kuy tudd yàlla. Ku ko seen muy wax sax da ngay defe ne moom it ci coowal marché bi la nekk rek, ma ngay jënd wala ma ngay waxaale, fekk na moom mi ngi tudd yàlla. Kon kenn du ca bàyyi xel, day nëbbu. Te jaamu yàlla gudul farata nag, lu mu gën a nëbbu rek ca la ëpp ngëneel. Rawatina nag koor. Koor moom day secret boo xam ne diggante jaam bi ak boroomam rek la. Moo tax sax ñu ne njistal mënu cee am. Koor kenn mënu cee njistal, ndax du looy won nit ñi. Kenn mënu laa gis nga ne kaay leen ma xool, kaay leen xool ni may woore. Man nga ne kaay leen xool ni may jullee, kaay leen xool ni may aje, waaye kaay leen xool ni may woore moom kenn mënu ko, kenn du ko gis, dañ lay gis nga toog rek. Moo tax kon ñu ne njistal amu ci. Moo tax am na kenn ci ñi jiitu woon ci lislaam koo xam ne woor na ay ati ati at, waa këram sax xamuñu ne day woor. Saa bu daan mas di xëy palaasam day jël mburu mi muy ndékkee jëlaale ko yóbbaale. Waa këram defe ne su eggee palaasam day ndékki foofa, su génnee rek ku mu njëkk a dajal daa ko koy sarax. Su yegsee ci palaas bi itam waa palaas bi jàpp ne daa ndékki këram doog a ñëw. Noonu la def ay ati ati at, waa palaas bi xamuñu ne day woor, waa këram it xamuñu ne day woor. Kon nëbbu googu mu ko doon nëbbu, loolu nga ne lu rëy la ci jaamu yàlla goo xam ne du farata. Ndax nit ñi dañ cee gaaw a naw nit lool. Xam nga fekk naa ko muy julli tisbaar wala tàkkusaan, lool kenn du ci tagg kenn, waaye dama ko fekk muy naafila rek, fekk ko muy jàng alxuraan wala fekk ko muy woor koor yi coobarew yooyu la ñuy taggee nit. Gis naa ko muy woor ramadaan it, kenn du ci tagg kenn. Waaye yeneen koor yi ci des nag ku koy woor moom ñoo nit ñi dañ la cay naw lool. Moo tax soo ko mënee nëbb mooy gën. Taxawaayu ñeenteel bi war na nag ñu bàyyi xel bu baax. Képp ko am ñoo yilif itam nga bàyyi loolu leen xel ne li des ci weer wi, ku yore bor boo xam ne ci weeru koor wi weesu woon la fayagoo ko te nga man koo fay, war ngaa góorgóorlu ci fay ko bu baax balaa koor gee ñëw. Ndax kat du dagan ci nit ki muy yeexe fay bor bi mu am ci koor ba koor di ko fa fekkaat, bu fekkente ne amul ngànt lu ko waral, loo xam ne la ko teewoon a woor dafa tàggoowut ak moom. Waaye su fekkee la ko teewoon a woor teggiku na, war na balaa koor gee ñëw mu fay loola. Fay gi nag nekkul lu ñuy caaxaane, li ko ñenn jigéen ñi di waxee naan man du ma fayantoog yàlla. Loolu fayantoog yàlla du bor. Boo lebee sa bopp nga leb, leboo yàlla, ndax yàlla koor gi wóoraloo ko, sa bopp ngay wooral. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, rawatina surtout jigéen ñi, ñoom ñooy faral di am ay bor ci koor nga ngir ngant yi leen di dab. Kon ku ci am ñoo yilif na nga leen fàttali mbaa amu leen bor bu ngeen dese woon ca koor ga weesu, buñ ne am nañ ko nga soññ leen ñu fay ko balaa koor gi ñëw. Ndax kat képp koo xam ne mënoon nga koo fay te fayoo ko ba koor gi ñëw, bu koor gi ñëwee da ngay woor, bu koor gi jàllee nag ngay doog a fay. Waaye fay ga na ànd ak tuub, ndax def nga ak mooy yàlla. Te itam bis boo woor da nga jox miskin lu mu lekk, boo koy fay bis boo woor da nga jox miskin loo xam ne lu ko mat lu mu mën a jëfandikoo la. Ndax loolu càggante gi nga càgganoon ba koor gi fekkaat ko fi te fayoo ko. Taxawaay juróomeel bi bokk na ci njariñi woor ci weer wii di Shaabaan di baraxlu. Woor ko daf lay tàggat ci koor. Koor gi ñëw, bu fekkee daaw nga gëjoon a woor, bu koor gi ñëwee day diis ci yow lool, metti ci yow lool.
Waaye su fekkee yaa ngi doon woor nag, rawatina nga woor koor goo xam ne sës na ci koor gi, dalay fàttaliwaat koor. Demee da ngay jàngaat koor, da ngay jàngaat koor balaa koor gi ñëw. Ba bu koor gi ñëwee fekk na tàmmaat nga ko, fekk na miinaat nga ko, ba lu woyof lay doon ci yow. Waaye ñi ko dul def fan yu njëkk yi ci koor gi day metti ci ñoom lool, daanaka ba lañ daan def sax dutuñ ko mën a defati, day diis ci ñoom lool ndax gëj guñ ko gëj a def. Ni nga xamee ne kon baraxlu dafa doon loo xam ne day gàttandu Ramadan, moo tax kon jaamu Yàlla yi ñuy def ci Ramadan itam dañ ko ci def, lu mel ne di jàng alquran, di sarxe. Ku ñuy wax Salamatu bnu Suhayl nee na dañ daan wax ne weer wii di weeru baraxlu mooy weeru jàngkati alquran yi. Bu ma saa ñëw jàngkati alquran yi kaang yi ñépp dañuy nafaraat seenu mokkal ndax waajal naafila yi ñuy def ci koor gi. Ci weer wii la ñuy waajal a tariwaat alquran, defarwaat ba seen alquran gën a dëgër, gën a mokk. Moo tax ku ñuy wax Habib Ibnu Sabit bu weer wi masaa dugg day wax ne weeru jàngkat yaa ngi yii. Amru ibnu Xays al-Millaa'i bu weer wi masaa dugg day tëj bitigam, bitig la yoroon, waaye bu weer wi duggee baraxlu rek day tëj bitigam, amatul dara lu muy def lu may jàng alquran rek, nafar alquran, ngir bu weeru koor bi ñëwee mu man di ko naafila, fekk naa ak mokkalam gën naa dëgër. Juróom benneelu taxawaay bi dikk na ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, jële ci Abi Hurayra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen jiitoo Ramadan bis wala ñaari bis. Loolu ñuy wax gàttandu weer wi Ramadan wi bëgg a ñëw, fañ yësa sës nga di ko woor, loolu dañ koo tere, dañ koo sib. Barax wi loo ci woor woor itam nag, su demee ba di bëgg a jeex, koor gi des ay ñetti fan ñeenti fan, boobaa nag na nga arrêté. Lu dul nag mu fekkoon la nga doon fay, bu dee ko doon fay la moom, koor gum doon woor moom mën naa woor ba sës ci koor gi moom, comme da koo fekkoon di woor. Waaye dañuy bañ nga bàyyi toog ba koor gi des tuuti nag nga doog a tàmbalee woor. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen jiitoo Ramadan woor bis wala woor ñaari bis, lu dul koo xam ne fekkoon na ko nag ci koor. Taxawaay juróom-ñaareel bi jële nañ ci Abi Musa al Ashari, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ci guddik 15 ci weer wii muy laylatu nisfu min Sha'ban, suñu borom tabaraka wa taala day xool jaam ñi, jéggal mbooleem bindeef yi lu muy kuy bokkaale ak Yàlla wala koo xam ne ku fent ci diina ji lu ci bokkul la, bidaa la, lu ko tàqale ak nit ñi. Ñaar ñooñu la Yàlla dul jéggal, ab bokkaalekat wala toppkatu bidaa. Ñu dul ñooñu te ñu gëm Yàlla, Yàlla di leen di jéggal. Kon xadis bi da ciy tegtaloo ne guddi googu gu màgg la, guddi laylatu nisf min Sha'ban. Waaye nag ànd ak li muy màgg léppit nag, amul genn jaamu Yàlla nag buñ ca war a def buñ ko jagleel, comme ni ko ñenn ñi di defee. Am na ñoo xam ne sax woo weer wi bis boobu rek lañ ciy woor, 15 fan ci Sha'ban bi rek la ñuy woor, te fekk na war nañ cee woor lu ëpp loolu. Ku ci mën a woor genn wàll gi wala sax lu ëpp genn wàll weer wi, woor ko moo gën. Waaye tànn ci benn bis dong woor ko, loola moom nekkul sunna. Guddi googu itam di guddi nisfu Sha'ban, amul genn jaamu Yàlla guñ ko jagleel, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci dara lu mu ci jàngale ni dee leen ko ci def. Nee na daal suñu borom moom dana ci xool jaam ñi, jéggal ñépp lu dul kuy bokkaale wala koo xam ne ku fent ci diina ji lu ci bokkul la, loo xam ne loola tàqale ko na ko ak nit ñi. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fekke loonu Ramadan, defal nu tawfiq nu mën a woor ay bëccëgam, mën a taxaw ay guddeem di ko naafila, te suñu borom tabaraka wa taala nangul nu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moonu moom.
Soo dee xalaat ni mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw, moom rekk a sañ, moom rekk a gaw, mindeef yi Yàllay sun borom aka baax te sell te maanu am Xam-xam bu rëy bu ñu man la xam, sunu sellaloon ñun ñépp gëm, te gëm bi taw ñun ñépp yum.
Nanu maase sant ko, bàkk ko, màggal ko, booleeg bëgg ko, sellal ko, gëm ko te jokk ko. Ab jam dafay nangul borom, moo doy te wor, moo man te sañ, mooy bijjiwu aw ay mu jañ, li mu xas dogal loole du dañ.